Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiq al-wa'dil amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci sunu sang Muhammad ki dëggu ab dikk tey ko wóor. Julli googu na law ba ci ay ñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gisal ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu. Di am mbégte tey ànd ak yéen ci sunu salaatu bis bi te mooy allahuma ya qaribu ya mujib salli ala sayidina wa mawlana Muhammadin salaatan taxuulu biha bayni wa bayna iblisa wa ma walahu abada wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam fi daarayni abadan, amin ya rabbal alamin. Salaatu gu mag gi lañ fas yéene ànd ak yéen te ma nga ca muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, ma nga ca muqaddamatul kubra fi salaati ala al busra, di salaatu gu am solo, salaatu goo xam ne ni ñaari tur Yàlla da ciy ñëw, ñaari tur Yàlla yu am solo, muy xarib ak mujib. Waaw, muy xarib ak mujib, ñaari tur yu am solo yooyu ñoo ci ñëw. Nii ko sëñ bi boole nii nag, Alxuraan yi da koy boole noonu. Gis nga bu ñu demee ci suuratu Huud aaya 61, dañ fay fekk sunu borom naan fastaxfiruhu summa tuubu ilayhi inna rabbi xaribun mujibun. Nii ko sëñ bi toftale rek noonu la ko indee. Sëñ bi usloobul Quraan lay jëfandikoo. Léeg-léegi Alxuraan boole kook samiix, inna rabbi, waaw, xul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxa ilayya rabbi innahu samihun qarib, surat Saba aya 50. Kon turu Yàlla bu am solo wii tax sunu borom naan wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun, sama jaami daal buñ la laajee waxale man ko jege laa, ujibu daawata daa'i isaa daxaani, damay wuyu ñaanuk, damay wuyu woote ki ma woo. Gis nga kon bi mu tuddee xarib rek la tudd wuyu googu, moo tax sëñ bi boole ko ak mujib. Yàlla nag dafa jege jaam yi, jege xam ak jege kàttan. Kon tur wi di xarib ak tur wi di mujib la sëñ bi boole ci salaatu gi, muy ñaari tur yu am daraja lool, yu am doole lool. Moo tax salaatu gi salaatu gu yéeme la, salaatu gu màgga la, rawatina nag mat moom ba la sëñ bi di ñaan ci biir salaatu gi moom. Loola moom buñ ci àggee dañ xam ne lu yéeme la. Kon gis nga wa isaa sa'alaka ibaadi anni fa inni xarib. Kon Yàlla mooy xarib. Kon sëñ bi neen allahumma teg ci yaa xarib, yow buur bi, yow mi soxlaal kenn te ñëpp soxlaal la, te yaa gën a jege nit ki bu mu xolam, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, teg ci yaa mujib, yow Yàlla yow mi nga xam ne yaay wuyu. Kon al mujib mooy kii nga xam ne mooy nangu, mooy wuyu ñaanub way ñaan yi, mooy xetali ñu lompoñ, mooy jox ñi laaj, mooy wuyu ñi lompoñ. Waxaal rabbukum ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Kon kooku mooy al mujib, mooy kii maye. Ñaari tur yi nag sëñ bi da ko dana koy boole lu bare bare bare. Gis nga boo demee ci tox musdarina fa xultu yaa xaribu yaa mujibu, indi na ko fa, sëñ bi da koy boole ni ko alquran di boole. Kon gis nga ñaari tur yu màgg yi la sëñ bi indi ngir ñaan sunu borom, fa xultu yaa xaribu yaa mujib, yow Yàlla mi aji jege, yow Yàlla mi aji wuyu ñaan, Yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, salli ala sayyidina Umar Muhammadin salaatan taxulu biha bayni wa bayna iblis ma wala abadan. Julli goo xam ni ci ngay Doxee sama diggante ak Iblis ak lu méngoog Iblis ba faw. Waaye wa tajmahu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Julli goo xam ne ci barkeem ngay dajale sama diggante ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama fi daarin te ñaari kër yi, ma taqoog moom, dajeeg moom addina ak alaxira ba faw. Amin ya rabbal alamin. Gis ngeen yi ñaar sëñ bi ñaan mooy lépp: taqalikoog Iblis, taqoog rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallama. Képp ku bëgg a taqalikoog Iblis, Iblis sori la ba faw, rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama jege la, nga taqoog moom, del sikkar salaatu gi limu Muhammad, wala nga di ko sikkar mooy 92, wala nga di ko sikkar limub 37, wala nga di ko sikkar limub 55, wala nga di ko sikkar limub 312, wala nga di ko sikkar limub 367, 313 ba 1000 yoon. Salaatu gi nag li tax mu neex, saa yoo ko defee 100 am nga 200 salaatu, ndax salaatu dafa am ñaari salaatu: Allahuma yaa xarib yaa mujibu salli ala sayyidina Muhammadin, ak ba mu ne wa tajmaxu biha bayni wa bayna rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Nga xam ne tey boo ci defoon 10 000 fois am nga 20 000 fois, boo ci defoon 1000 fois am nga 2000 salaatu. Moo tax salaatu ko am solo la. Kon képp ku bëgg a taqali ko seytaane ba faw, taqoog rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, am ijaaba, loo ñaan mu nangu, saxal ci salaatu gi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.